D'escroquerie sur les deniers publics, complicité de blanchiment de capitaux. Boobu it mooy beneen dossier bi nga xam ne moo jëm ca 91 milliards. Premier dossier wu Farba bi, blanchiment de capitaux portant sur 31 milliards. Beneen bi mooy association de malfaiteurs, complicité d'escroquerie sur les deniers publics, complicité de maanaam blanchiment capitaux, 91 milliards. Premier dossier bi, dossier wu Farba la.
Très bien.
Boobu moom la ñu jàpp ne ay mbiram na mu ko defee jaaru yoon. Moo di 31 milliards yi. Beneen dossier bi 91 milliards, boobu dañ ko wax association de malfaiteurs. Maanaam association am nga keneen koo ko bokkal ak Tahirou Sarr.
Association bu ñu ko tuddee rek moom mbooloo la. Oui, et que Tahirou Sarr rek moo génn, y a un ex boo xam ne depuis boobu ak léegi ñu ngi koy tudd, oui.
Léegi nag bu nekkee le cas de Tahirou, moom it dafa am ñaari dossier.
Ban ak ban la?
Tahirou dafa am dossier wu 25 milliards.
25 milliards.
Tahirou moom it am na dossier am. Dossier wu Tahirou moom moo ngi toll ci 25 milliards, waaye beneen bi aussi moo ngi toll ci 91 milliards bi nga xam ne moom la bokk ak ki nga xam ne moo di Farba Ngom.
Très bien.
Maanaam CENTIF bi mu saytoo xool dane Farba am na 31 milliards yoo xam ne bu ñu xoolee yooyu lan nga ko ci mën a toppee mooy détournement, dafa def wàllum escroquerie ci wàllum deniers publics. Waaye beneen 91 milliards yi ku mu ko bokkal Tahirou. Tahirou bu ñu xoolee moom it ay mbiram dafa am dossier boo xam ne dossier wu 25 milliards bu mu luubal ci ay société am. Beneen dossier bi mooy 91 milliards, mais dossier wu 91 milliards yi, la jaaxal nit yi mooy xaalis ba nga xam ne ca trésor la jóge ñëw, ñoom ñooñee ñu jot ci.
Naka la demee ba ñu jot ci ñoom?
Rapport scientifique bi mu defee liggéeyam saytu xool dane les deux frères de Farba Ngom dañoo am ay sociétés yu ñu yor, parce que Farba dafa bëri ay prête-nom. Nga xam ne tey mën naa laa génne sama téléphone fii listel la wax la ay prête-nom yoo xam ne jàpp nañ ne yii Farba ko moom. CENTIF bi mu defee rapport am dane kat am na xaalis boo xam ne trésor da koo jël jox ko Sofico. Sofico bi mu joxee xaalis Sofico wu Tahirou Sarr, xaalis boobu dañ koo jël jox ko ki nga xam ne moo di ñaari frère Farba Ngom. Ñaari frère Farba Ngom yi seeni société yi ñu yor bi nga xam ne Sofico moo leen jébbal xaalis, boo demee ñaari frère Farba Ngom yooyu ay prête-nom dong lañ kam moom xaalis fa mu doon jëm mooy si ki nga xam ne moo di Farba Ngom.
Très bien. Là c'est clair quand même.
Léegi nag si loolee moo tax ñu jàpp ne ñaar ñi amul lenn loo xam ne mën nga cee wax ne wàllum politique la. Ki nga xam ne moo di Farba ca premier dossier bi ñu ko ca toppee, Farba ne naam 31 milliards ngeen may toppee, waaye mën naa joxe samay koom-koom bi ma am si réew mi wàllum suuf ak immeuble. Boo ko xaymaa mën na si 34 milliards de francs CFA.
Très bien.
Toppee nañ ko 31 milliards, waaye pour mu bañum duggagum kaso, pare na pour teg 34 milliards ci ay suufam.
Ci ay suufam.
Ak i këram.
Très bien.
Tahirou ñu ne ko yewit mandat de dépôt, mais Tahirou mu ne pour man ma bañ a ne duggit li nga xam ne Farba fa la dugg. Comme da ngeen may toppee 91 milliards, boo demee ca Mbaan côté Dagana, am naa fa suuf soo xam ne boo ko xaymaa moo ëpp Ndakaaru. Suuf soosee boo xaymaa xaalis ba mat na lu jëm ca 394 milliards de francs CFA.
Te moom Tahirou Sarr moo ko moom.
Nee na moom moo ko moom, suufam la, moo ko moom. Waaye comme dañ koy toppee 91 milliards, waaye am na suuf soo xam ne moo ëpp Ndakaaru boo xam ne ñeme na ko jébbal.
Waaw, moom loolu lu mu koy doyee?
Beneen bi Dinañ si ñëw si loolu la.
Lu ëpp Ndakaaru Njaay.
Moo ëpp Ndakaaru. Beneen bi.
Xam ne bala ngaa dem Caaroy rek.
Tahirou. Ñu ne ko 25 milliards aussi c'est beneen dossier. Mu ne 25 milliards yeneen yi ngeen may toppee, boo leen demee ci Banque Atlantique, pare naa pour jox leen chèque boo xam ne 11 milliards ak sama ñaari bâtiment yoo xam ne boo leen ko tegee ci xayma ëpp na 12 milliards.
Très bien.
Léegi yaa ngi dégg milliards, milliards, milliards. Alburax foofu na nga mën a sampum laaj: Farba Ngom ak Tahirou Sarr, fan la ñu jëlee milliards yi?
Oui, daf may indi ma poser la question comme li Omar Faye wax démb, que Tahirou Sarr c'est un marchand ambulant.
Waaw.
Bu ñu fàttali ko tuuti, moom la Ndongo Lo doon way. Bu ñu juumul. Sori Kaba na Farba Ngom c'est un immigré. Immigré la woon.
Li ko lëkkaleeg président Macky Sall ba tey mu am li mu am, xamuñu. Alors ki immigré la woon, ki marchand ambulant la woon. Tey ñu dem ba nekk des milliardaires.
D'accord, dañ koy njëkkee ci Farba Ngom.
Oui.
Ñu ne la immigré la, dafa immigré woon. Waaw. Ñu ne la Farba Ngom moo yoroon cumukaayu ki nga xam ne moo di Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Waaw. CENTIF moo ñu gën a xam ne Farba Ngom immigré la. Waaye CENTIF xam na ay compte Farba ñaataa ca nekkoon.
Bien avant.
Bu Farba Ngom yemoon ci xaalisu immigration rek, immigré, nekk xaalisu moodu moodu, CENTIF du mës a toog ne ah, kii kat am na lu ëpp lu immigré war a mën a am. Naam, immigré mën na am lépp.
Très bien.
Mais CENTIF xam na ne kii xaalis bi mu am wala li mu yor nii du xaalisu immigré la.
Très bien.
Alburax, on te dit que ne Farba ñoo ngi leen di toppee lu mat 125 milliards. Ñu ne la Farba nee na suufam si mu teg ci Sénégal yëpp, boo ko tegee li mu tegagum man na 34 milliards. Alburax, Farba immigré la. Moo yoroon ci mukaayu Eumeu Sène. Farba Ngom lan la fi woon maire, lan la fi nekk député. Yii nga xam ne Farba yëpp nekk na ko avant Macky Sall di ñëw, Farba mënoo woon wax ne ab milliardaire la. De 2012 jusqu'à 2024, kon fan la Farba jëlee li nga xam ne moo di ay milliards am? Loo ci mën a jàpp mooy nekkul xaalis boo xam ne Farba da koo ñaq am ko. Na mu amee xaalis ba link la. Bëri na fi ay moodu moodu yoo xam ne ba ñuy moodu moodu Farba moodu mooduwul, mais ba jamono gii amaguñu li nga xam ne moo di ay milliards. Nekk maire ci réew mi wala nekk fi député mayul Farba mu am 10 milliards, rawatina ñu naan ko li mu teggagum ci kayitam mat na 34 milliards. La nga ca mën a jàpp mooy xaalis bi Farba yor moomu ko. Te beneen bi, Farba moo yàgg a toog ne la man yàgg naa nekk ci wàllum njuuj njaaj. Le cas de Tahirou Sarr, sénégalais xamuñu ko woon. Tahirou Sarr lan la woon? Ñu ne la Marchand ambulant.
marchand ambulant.
Ñoo ngi bëgg a gëmloo sénégalais ne Tahirou dafa jóge de zéro à l'héros. Tel n'est pas le cas. Et c'est pas vrai, ñi koy wax ñëpp. Réew mi yaa ma mën a wax ki nga xam ne moo di Djily Mbaye, yaa ma mën a wax ki nga xam ne moo di Bocar Samba Dièye, yaa ma mën a wax ñoo xam ne ñii ñëpp xam nañ ne self made lañ.
Alioune Ardo Sow.
Yaa ma mën a wax ki nga xam ne moo di Alioune Ardo Sow, mais yaa ma mën a wax ki nga xam ne moo di Youssou Ndour. Mais Tahirou doonoon li nga xam ne moo di ab koo xam ne marchand ambulant la. Tahirou fan la jëlee société boo xam ne ba mu ko tegee après jëndum créance mooy liggéeyam. Lan moo nekkul liggéeyu Tahirou Sarr? Fii ñaata titre foncier nga dégg ne Tahirou jënd na xeex bi ci famille nangam, bi mu jëndee xeex bi ba pare da ko jaayate état bi, maanaam état da ko fay nangam. Alburax, démb damaa toog, am na benn famille Samb boo xam ne dañ maa woo ne ma yaa ngi doon wax ci mbir bi nga xam ne tey jàppal ne moo nekkoon Ngor Almadies, mu ne ma Tahirou dafa falsifier li nga xam ne mooy suñu kayit. Démb am na paa boo xam ne dafa ñëw taxaw, mu ne leen li tax ma ñëw fii mooy lan? Tahirou dañoo jaay doole nangu suñuy kayit, état fay ko li nga xam ne moo di xaalis.
Très bien.
Tahirou mi ñu lay jaay ne moom moo nekk marchand ambulant boobu noonu, Tahirou Sarr boobu lañ ne la moo am terrain boo xam ne ca Yoof la am. Bi mu joxee terrain bi ñu def ko lycée, plus de 380 millions. État moo ko may xaalis. État nan la ko may xaalis? Da ko jox kërum président assemblée nationale boo xam ne natt nañ ko ca 4 milliards. État bi ne day nangu ji kër googu. Tahirou ne leen naam bëgg ngeen nangu kër googu, léegi joxaat leen ma ñaari kër yoo xam ne état wa ko moom. Yeneen ñaari kër yi boo ko xaymaa ñaat la? 9 milliards.
Très bien.
Ñu ne la Tahirou Sarr moom si boppam am na fi koom-koom boo xam ne nit mënu koo natt. Xam nga lu xew? Tahirou, Macky Sall laa ko defar si suñu alal.
Très bien.
C'est pas pour rien Macky Sall ak Tahirou Sarr mayante jabar. La moo tax Macky Sall gën a wóor woon ñëpp ka Farba Ngom te dénk ko dara mooy Macky Sall lu Farba Ngom jox moom moomu moo nekkoon ca ginnaawam. Lañ la bëgg a jaay ne la Tahirou Sarr ak Farba Ngom dañoo jógee ca zéro à héros, c'est pas vrai.
Ay nit a ngi fi boobu ak tey di liggéey, wërsëg suñu borom moo ko yor, waaye am nañ, xam nañ nu ñu amee seen xaalis. Maanaam si gàttal, nit ki nga xam ne mooy toog ñu ne la Tahirou ak Farba lu ñu am ñoo ko ñaqal seen bopp, amul. Tahirou lan la doon def? Mooy fekk ay nit am seen suuf, mu jaay leen doole, nax leen. Tahirou jël na fi ñaar ñoo xam ne dee nañ, ñu falsifié kayit ya, ànd ak avocat wu famille boobu, état bi fay ko fi ay milliards. Tahirou fekk na fa ay famille, tas diggante famille yooyu, neexal leen tuuti ay millions, jël kayit boobu dem, état fay koy milliards.
Très bien.
L'affaire des 94 milliards, Tahirou Sarr aussi dañ ko faa épinglé.
Très bien.
Maanaam te beneen mooy ce qui est pire ci réew mi, xam nga lan ngay gis? Surtout le cas de Tahirou. Ñun sénégalais, ñun ñoo tooñ suñu bopp, ñun ñooy valoriser nit, ñun ñooy valoriser lubalkat.
Ci naka?
Covid 19 dafa am, ñu ne la l'heure est grave, nous sommes en danger, ñu ne la Tahirou Sarr joxe na 1 milliard.
Oui, foofu laa bëggoon a xam, foofu laa bëggoon a taxaw itam ci Covid 19 bi rek. Ñu ngi koy wax démb na ba yëf yi na teg, moom ci boppam dafa yëkkati 1 milliard joxe ci jamono yooyu.
Jamono gi mu joxe 1 milliard, dañu waroon poser question. Lan la Tahirou di liggéey? Fan la jëlee 1 milliard yi? Mais ñun sénégalais bi, nit ki day sàcc suñuy 30 milliards, neexal ñu ci 1 milliard, ñuy jubilé, ñu ne waajee baax. Et le même Tahirou Sarr ngay gis ni fii sénégalais bi moo koy may doole. Dañu naan dañuy tabax jumaa nangam si dëkk nangam, Tahirou ne joxe naa ca temps, ñu ne Tahirou moo baax. Na sénégalais yi xam ne Tahirou Sarr xaalis ba mu doon joxe nekkul xaalis boo xam ne moo ko moom. Suñuy alal la doon jël ànd ak Macky Sall, ñu ne ñoom ñooñu dafa dem nangu xeexu jàmbur, parce que lan moo nekkoon liggéeyu Tahirou? Loolu la nit yi xam. Da doon jënd ay créances. Alburax mooy yow sa waajur dafay bàyyi suuf, état bi soxla ko, utilité publique, état bi war laa jox li nga xam ne moo di xaalis. Comme état pour mu jox la ko da ngay daw si ginnaawam ba sonn. Tahirou léegi day ñëw si famille bi. Bu nekkee ne yow da nga koo bokk ak sa rak, ngeen ne temps ngay demander état, Tahirou nag da dana la balaa ngay jot loolu day yéex loolu, waaye kaay leen ma jox la. Yow boo bañee jël, Tahirou day dem jox sa rakk 300 millions.
Très bien.
Dem jaayaatee, bu ko état bi di fay, moom lay fay 7 milliards. État yow bañ naa fay famille bi, mais bu nekkee Tahirou gaaw na fay ko. Donc le contrepartie lan la ca?
Très bien.
Tahirou bu bañee, yéen yow ak sa rakk boo leen bañee, nga ne état ngeen di xaar, Tahirou day dem falsifier ay kayit, dem ci impôt demee na fépp, bu demee état fay ko. Kon da ngay jàpp ne lu état lu Tahirou am, état bi ñoo ko doon dooleel.
Très bien.
Maanaam si gàtt rek pour wax la ne Alburax, dañ ne dossier bi dossier wu politique la. Au moment où ñoo ngi naan la dossier wu politique la, yow ñu ne la yow ñoo ngi lay toppee 30 31 milliards, yow nga ne teg nga 34 milliards. Ndax lan? Ba ñu duggum kaso. Fan nga jëlee xaalis boobu? Yow ñu ne la ñoo ngi lay toppee 91 milliards et 25 milliards. Yow nga ne teg nga këyit boo xam ne bu ñu xoolee ci suuf mat na 394 milliards. Mbaan boobee nga xam ne Tahirou nee na moo ko teg suuf soosee ñu naan Hamidou Kane moo ko moom. Mbaan googee tey jàppal ne tey bu ñu demee ba amuñu autosuffisance alimentaire rek, Macky Sall am na ca part de responsabilité. Parce que ca jamono yi Abdoulaye Wade la ba Macky Sall ñëwee ne day jël responsabilité. Du benn yoon, du ñaari yoon, dëkk boobu jug nañ xeex. Waaye dëkk boobu lañ leen bëggoon jàppee mooy lan? Heure bu ñuy soxlaa ku leen bayal, ñu ñëw bayal leen. Waaye ñoom ñu nangu seen suuf, mosuñu ko def. Léegi nag Alburax, da ngay ñëw par rapport ak si lii xew yépp.
Oui.
La moo tax ñoom ñaar ñu ñëpp ñu def leen mandat de dépôt?
Lu tax?
La wax ji nekk, lu tax ñu def leen li nga xam ne moo di mandat de dépôt? Ndaxte boo xoolee ñoom ñaar ñoom ñëpp, kii di Tahirou, kii di Farba Ngom, pour ñu bañ a dugg kaso, teg nañ plus de 442 milliards ci table bi.
Lu tax état bi bañ?
D'accord, ndaxte kii di Farba bi mu ñëwee toog waxtaan ak ñoom, dane pare naa pour teg valeur 34 milliards. Juge jara bañ, ñoom ak ñoom ca nekkoon lañ ko wax mooy la moo tax defoo ko woon bu njëkk. Dans les normes dañoo war a nangu si buñ lay toppee ne wàllum détournement de maanaam détournement deniers publics, dañoo war a nangu yow moomee nga teg li nga xam ne moo di caution. Ñaara mën a am comme mandat de dépôt le procureur bi demandé woon, da ngay teg caution bi wala nga joxe xaalis bañ lay toppee ba mu mat sëkk. Farba nag Teg na li nga xam ne moo di caution bi, mais caution bi mu teg, lu tax juge bi jëlu ko? Farba ba muy teg caution am la, am na ñoo xam ne ñoo ko ca ànduloon, parce que bi muy ñëw, lan la andi woon? Mooy dane cabinet expertise bu immobilier Seydi Thiam, ñoom ñoo ko saytul. Maanaam pour ñu nangul la, juge ba ca boppam daa war a xool, dañoo war a def expertise mbir ma. Xool ne ndax yow li nga ne moom ngay teg say bien mat na valeur bañ la toppee. Loolu bi juge bi amu ca lu ko ca leer.
Très bien.
Beneen bi mooy la Farba di teg, est-ce que dëgg-dëgg Farba moom moo ko moom? Loolu it am na ca loo xam ne xamu ca lu ca leer. De même ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr, ñoom ñaar ñëpp la moo tax seeni caution nanguñu ko. Gars yi dañoo téye seen xaalis, seeni banque, seeni compte la fa nekk dañ ko téye.
Très bien.
Fii nekkatoo si waay ju ñuy toppee deniers publics rek, maanaam CENTIF ca boppam, CENTIF bi ñu fi teg. Te ñu bokkoo kooku UEMOA ak yooyu, nga xam ne bu ñu la toppee wàllum terrorisme, blanchiment capitaux ak yooyu, dafa am loo xam ne moom la ca wax. La mu wax mooy bu ñu toppee gaa yooyu nag ba teg leen mandat de dépôt, dañoo war a saisir seeni biens yépp.
Tout.
Ñoom pare woon nañ pour teg caution bi. Bu nekkoon ne juge bi xool na wala Idrissa Diarra xool nañ ne xam nañ ne lii ñoom ñoo ko moom, bu ñu xoolee ne xam ne kayit yii ñiy wax ci boppam ne maanaam lépp am na, xaalis ba mate ne ko, mën nañoo dem. Waaye nag yoon ba ñu jaar baaxul. CENTIF daa am beneen yoonam. Yoonu CENTIF dane même bu ñu saytoo xool ca boppam mooy jàppal ne Farba ak Tahirou fi ñu toll nii seeni compte milliards ya ca nekkoon te CENTIF gis ko téye na ko fi ñu toll nii.
Très bien.
Loolu moo tax ñoom ñaar ñu dugg li nga xam ne moo di mandat de dépôt.
Léegi lan moo leen ci mën a fekk?
Léegi nag loolu yoon dina def li nga xam ne moo di liggéeyam. Parce que dossier bi jeexagul.
Jeexagul.
Te dafa bëri ay prête-nom yoo xam ne am na ca.
Confrontation faaw mu am ci quand même, mënul ñàkk.
Maanaam kay.
Oui, parce que bu ci tuddee diw, faaw ñu woo diw mu ñëw leeral.
Boo xoolee l'affaire des 91 milliards. Dañ ne l'auteur principal Tahirou Sarr moo jox rakku Farba yi, rakku Farba yi Farba lañ fa nekkal. Farba bi ñu ne ko joxe nga garantie naam ci 31 milliards yi, si li nga xam ne moo di 91 milliards yi, garantie bi lan la? Dane na ma Tahirou Sarr yóbbaale.
Très bien.
Lan la ko Tahirou di yóbbaale? Mooy comme 91 milliards ngeen may toppee, Tahirou am na suuf soo xam ne man na fii si réew mi di Sénégal lu mat 394 milliards. Mais Albourakh, kon ñun lan la ñuy wuti FMI?
Oui, lañ fi yor yëpp.
Li nga si mën a jàppe mooy est-ce que si nguuru Macky Sall, est-ce que dëgg-dëgg nag sincèrement ñun jar na ñu leb xaalis?
Oui, te laala goo ñëpp ah.
Lii Badara Gadiaga doon la wax naan la ana xaalis bi, xaalisam bi nee ko gaayam yi ñoo ko yor. Albourakh, gars yi da nga leen di toppee 125 milliards. Gars yi génne la 442 milliards. Si li ñu génnee ak li ñu làq feeñagul.
Ak lu feeñagul.
Si moment boobu ñu ne la le Sénégalais bu ñu bëggee wér-gu-yaram am na ca benn machine rajo boo xam ne amul fii, dañuy dem ba Touba. Si même moment boobu ñu ne la combien d'abris provisoires moo am fii si réew mi. Si même moment ñu ne la Albourakh, y a des Sénégalais yoo xam ne ñoo ngi ñàkk seen bakken. Lu tax? Dëkk ya ñu ne waxuma la centre de santé, mais poste de santé sax amuñu ko. Amuñu li nga xam ne moo di ambulance. Si jamono googu ñu ne la étudiants yi ñoo ngi grève, te li ñuy grévé xaalis bi nga xam ne moom la leen état bi war a jox, ñu ne la si réew mi am na nit yoo xam ne ñoo ko yor. Ñu ne la Albourakh, si jamono boobu ñu ne la réew mi moo ngi en crise, ñoo ngi en faillite. Ñu ne la réew moomee tey dañoo soxla woon 29 milliards pour def quatre domaines agricoles communautaires. Ñu ne la gars yi ñoo ngi 400 milliards yoo xam ne mën nga see defar combien de domaines agricoles communautaires. Léegi sénégalais bi toog nan la mën a nangoo lool? Et depuis hier ou avant-hier sénégalais yi am nañ lu leen metti. Kon la nga mën a nattee mooy gars yi fu ñu jëlee seen milliards, suñu xaalis la ñu jël di si liggéey, bëgg ñu see fay. Te li gën a doy waar mooy liñ ne dañ la koy jox comme garantie, yaa ko moom. Suuf si ñu am Boo xoolee li tax ñu am ko, dañ leen ko signal noo xam ne jaarul yoon. Maanaam liñ la bëgg a fayee sax, yow yaa ko moom.
Yaa ko moom.
Dañoo njuj njaaj ngir am loolu.
Très bien.
Xaalis ba la Tahirou Sarr di jox, boo ca demee ba ca mujj yaa ko moom. Parce que jaay na doole ay nit, nangu seeni suuf, nang changé seeni signature, état fay ko ay milliards. Léegi tey li ko état fay noonu si ay milliards, mu ne loolu da la cee jox.
Très bien.
Xam nga Tahirou Sarr joxe na 394 milliards si ay suuf. Farba Ngom, bu nekkul woon le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël na décision ca Thiès, suuf yu bëri mu arrêté ko, jàppal ne Farba Ngom garantie suuf la doon joxe. Danaan boo leen demee ca Mbourkat, am naa fa tant d'hectares, tant d'hectares yooyu mën na leen garantie.
Très bien.
Ñaar ñii ñoo gënoon jege ki nga xam ne moo di Macky Sall. Bu nekkee ne Tahirou am na fi tant de suuf, kon Farba ñaat la amoon? Léegi la nga ca mën a jàppee mooy est-ce que sincèrement da nga doon wax ñii li ñu liggéey, seen li ñu liggéey mayu leen ñu am li ñu am. Xaalisu askan wi la ñu jël. Beneen bi mooy lii, bépp sénégalais tey ñu toll fii Alburax, dañoo waroon jug nag génn manifester.
Très bien.
Alburax, dañoo nekk ci Sénégal boo xam ne sàcc la ñu daganal.
Sàcc.
Nit ñi fiy toog di woowee seen bopp ne ay communicateurs traditionnels lañ. Ñoom ñoo doon fréquenté ñii.
Très bien.
Li tax ñu leen doon fréquenté, doon leen tagg, suñu xaalis lañ yor. Ñii ngay tudd nii, ñoom ñooy dem ci jumaawu tarixa yi fi nekk joxe fa, ñu ne ñooñu ay taalibe lañ.
Dëgg la de, c'est vrai ah.
Maanaam sénégalais moo njëkk a dooleel ab sàcc ci réew.